Auzubillah, bisimillah, inna wala Yàlla, alhamdulilah rabbil alamin. Ñu doolee sant suñu Boroom, di moytu tey muñ, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, moom mi nga xam ni mooy kun fayakunu, mooy lépp. Jàngoro ji nga xam ni lëmbee na àdduna, ñu koy wax coronavirus ou bien Covid 19, ñu ngi ñaan Yàlla nañu ko Yàlla saafaraal, Yàlla nañu ko Yàlla teggil. Te loolu nag mooy ñaan yi, waaye fagaru bi nag mooy ñu fexe ba set. Te set bi lan la? Mooy di raxas suñu loxo ak saabu fu ñu toll, bu ñu génnee ak bu ñu ñëwee, bu ñuy dem ak lépp, ñu koy faral di def, di raxas suñu loxo ba mu set. Di xam nga, alhamdulilah rabbi alamin, nuyoo moom farata la, waaye nga ne asalaamualeykum wala bonjour ak yooyu yëpp doon na loo xam ne lu mën a nekk la, bañ a joxe loxo. Ndax comme dañuy maytu, nañu maytu joxe loxo, nañu maytu saafante, accolade yeeg yooyu yëpp ñu maytu ko. Loolu yëpp pour bañ rek jàngoro bi dal ñu. Ñu maytu mumbaay yi, groupement yi, ñun ñëpp dañuy fexe rek ba nu ñuy fexee rek ba jàngoro bi bañ ñu dal. Te xam ne àdduna moom loolu rek la, dañuy maytu, ndax nee nañu fagaru moo gën faju. Loolu nag lu mën a ne la. Te aussi war nañu mën a jël détergent yi, lii nga xam ni war nañ ko mën a utiliser. Léeg-léeg nga def ko ci poche, léeg-léeg nga bàyyi yenn yi sa néeg, yenn yi sa kër. En tout cas daal mu doon loo xam ni mën nga minute bu ne daal nga koy def ci say loxo pour dindi microbe yi, ndax am na solo trop, am na solo trop. Ñuy ñaan Yàlla nañu Yàlla saafaraal feebar bi, Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu xéwal ci daraje Rasulullaay, shifaay min kulli daa.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna wërngal këpp, maa ngi nuyu ñëpp. Macha Allah, coronavirus la ñu wax, muy feebar boo xamante ni law na ci réew mi, law na ci bitim réew. Ñuy ñaan Yàlla seppi ko, sànnil ñu ko. Ñu siy taxaw nag, may woo sama mbokku artistes yëpp, man première dame Marème Faye Sall, maa ngi woo ñëpp ñuy raxas suñu loxo, def ni nga xamante ne moom la son excellence monsieur le président def, ministre de la santé, ñëpp def ko. Ñuy raxas suñuy loxo, di raxas loxo njaboot gi, ñu bàyyi xew yi, bàyyi ngénte yi, bàyyi dajaloo beeg lépp. Te kuy génn tamit nga jël sa gel def ko sa sac, 30 minutes yu nekk nga def sa gel. Wasalaam, Yàlla nañ ko Yàlla seppil, sànnil ñu ko.